Almaqaamatu saamina, maqaama juróom-ñetteel. Almaariyatu, bay ko jag maarra, maarratu Nu'man la askane maqaama bi. Axbara, xabaar na Alxaaris Ibnu Hammaam, qaal, wax na, nee na: raaytu, gis naa, min aajibi zamaani, ci kéemtaani jamono bi. Aajib mooy jam'u ujuba. An taqaddama, jublu, xasmaani, ñaari way xulo, ila qaadi Maarrati Nu'maani, jëm ca attekatub Maarratu Nu'maan ca Iraq, dëkk bu ñuy askane Nu'maan ibnul Mundir. Waaw, nee na bokk na ci kéemtaani jamono yi ma gis. Maf'ul bihi mi mooy taqaddumu xasmayni, taqadduma xasmayni, moom ngay taw ni masar. Ñaari way xulo yu jublu woon attekatu Maarat Nu'man, kenn ki mag la, kenn ki ndaw la. Ahaduhuma, kenn ci ñoom ñaar, qad zahaba, dem na, minhu, ci moom, al atyabaani, ñaar yi gën a teey. Al atyabaani buñ ko waxee kinaaya la an il akli wal jimaa. Qaala shaa'ir, ma waykat ne: ida faata minka al atyabaani fala tubal mata jaaka al yawmu alladi kunta taxdaru. Ki dund ba al atyabaani, ñaar yu teey yi faat nañ ko, muy lekk ak booloo sëy, bul faaleeti kañ la bésub dee di ñëw. Waqiil, am na ñu ne al atyabaani mooy an nawmu wal jimaa. Waqiil, am na ñu ne mooy achaxmu wa shabaab, mooy nekk ndaw dëgër. Waaw, kenn ki daal mag la. Wal aaxaru, keneen ka, ka annahu, daa mel ni moom, qadibul baani, banqaasu garabu baan la. Fa qaala acheikhu, mag maa njëkk wax, mooy kalaame ne: ayyada, Yàlla na dëgëral, Allahu alqaadi, attekat bi, kama ayyada, comme nim dëgërale, bihi, ci attekat bi, almutaqaadi, aji sàkku xaq, kuy fayeeku ak xaqam. Ne ko innahu nag liy mbir tey mbir daal mooy li am, kaanat lii, amoon naa, mamlukatun, ab jaam bu jigéen, ku ñu moom ku jigéen, rashiqatul xaddi, koo xam ne aji jub ab taxawaay la, qaamatuha rashiqa, asilatul xaddi, ku ratax ab lex la, koo xam ne lex bu gudd te ratax la yor. Saburun, ab muñaa kon la, ku mën a muñ. Saburun, ab muñaa kon la, alal kaddi, ci coono. Faul bu yoree maanaam faa'il, aji nangam rek, góor ak jigéen ñoo ca yem, kenn dootu ca def taw taanis. Ni ngay waxee rajulun sabuur, imraatun sabuur ba tey. Bu ko jaawale nag du mutlaqan, maanaam faul bu yor maanaam maful moom, bu góoree nga góoral, bu jigéenee nga jigéenal. Jaam boo xam ne te li muy wax nag te dëgg-dëgg du nit, du jaam, ak puso dong la jubloo wax ni mamlukatun, yaani ibratun mamlukatun, bu gudd bu rattax, puso du sonn, moo tax saburun alal kaddi. Taqubb, dana gaaw, axyaanan, ay jamono, kan nax di comme fasu njool wa. Wa tarqudu, dana nelaw, atwaaran, yeneen jamono dana tëdd nelaw, fil mahdi, ca laltaay wa. Ah, mooy mi bar rek. Ibra puso dañ koy tëggal ismu alam, mi bar mooy dencukaayu puso ba, ndab la ñuy def puso. Wa tajuru, dana fekk, fii tammuusa, ci weeru tammuus, masal bar di laalu sedd. Tammuus weer wuy tàng lay doon, waaye moom xam nga ab puso jamonoy tàngaay moom yoonam nekkul ci tàngaay, xanaa mu nekk naajo, waaye bu nekkul naajo moom boo ko laalee day sedd. Daatu xaqlin, boroom ak yeew la, boroom ak rab la yeew, wa inaanin, ak gog, daa am ak wëñ guñ ciy nos, wa xabdin, ak dayo, am na ab yemukaay, wa sinaanin, ak ñaw ka, wa kafin, ak tenq bi banaan, bi banaanin ci baaraam. Tenq bi baaraam yi nag moom kii ñëw téye ko, tenqob ki ko téye la jublu ak ay baaraamam. Balaa xaadirina ala an nusawiya banaana, banaan mooy baaraamu loxo, baaraam. Wa fa min, borom gémmiñ la, bila asnaanin, ci lu dul ay bëñ. Gémmiñ gi mooy fi ngay dugal wëñ gi, waaye amuli bëñ.
Taldaxu dana mat bi lisaanin ci làmmiñ woo xam ne nad maadin ab yëngatu waa kon la, làmmiñ wu mën a yëngu mooy catam gi rek bu la jamee moom lay niroog matt matt. Wa tarfudu dana daagu fii zaylin ci mbicci fatfaat yu jot, wëñ gu gudd lañ koy nafal mu mel ni ko sol yére yu jot. Wa tuj laa def na ko feeñal fii sawaadin ci ñuul wa bayaadin ak weex. Ni muy waxee yëpp day mel ni nit lay wax, ab jaam bu jigéen di wax na muy solo, di sol lu ñuul ak lu weex, waaye li ñu jublu mooy puso bi dana ñëw yére bu weex, dana ñëw yére bu ñuul. Wa tusqaa def na ko nandal, walakin waaye min gayri xayaadin ci lu dul mbalk, min gayri xayaadin ci lu dul mbalk. Waaw, te booba puso dañ ko daan tàngal ci sawara di ko gën a daaxaat muy gën a ñaw, loolu lañ jublu ci wa tusqa walakin min gayri xayaad, du ndox muy naan. Naasiatun aji laabir la, waaye xudaatun ab waraakon la, léeg-léeg rek mu jam la mel ne dalaa war. Xubaatun ab nëbbuwaakon la, tulaatun ab fenkaakon la, lu yomba réer la. Matbuatun lu ñu móol la alal manfaati ci njariñ, lu bëri njariñ la. Wa mitwaatun ab toppaakon la fi dayqi ci xat-xat wa saati ak yaatu yaatu, moom du la daw benn yoon, jamono jone rek mi ngi lay topp. Ida qataata boo dogee wasalat mu jokk, wa mata fasalta waxtu woo ko faccalee am ko walis la in fasalat mu facc. Wa taalama qadamat ka yàgg na laa liggéeyal fa jammalat mu rafetal liggéey ba. Wa rubbama janat waaye baraana bu tooñee alayka ci yow fa aalamat mu métital, wa mal malat mu bodar ñu ko loola, teg la métit ba ngay bodar ñu ko, loolu dana koy def. Tamal mul mooy aji feebar ji wala ki am lu koy métti, mënta nelaw tëdd ci kaw lal wala xalangu di tourné wet gu ne. Mu ne wa inna, léegi nag puso bi wala amoon naa jaam bu jigéen bu mel nii mamlukatun. Wa inna haada al fata ngóor si istaxdamaniha sàkk woon na ma ab liggéeyam, maanaam abboon na ma ko ngir liggéeyloo ko li xardin pour xelanteef. Fa axdamto ma abal ko ab liggéey, ma nangul ko jox ko pour mu liggéey ko bilaa awadin ci lu weccee, dama ko def majjaanan laajuma ko dara. Xalaa an yejtaniya ci na wit nafaha njariñam, wala yukallifaha te bu mu ko togg illa wusaha lu dul kem kàttanam, loolu laa ko waxoon. Waaye fa awlaja mu dugal fiiha ca moom mataahu, mu dugal ca bagaasam, mooy wëñ ga la bëgg wax rek, wëñ gëm ci nos. Wa ataala mu yàggal biha ca moom istimtaahu ak bànneexoom, summa aadaha topp mu delloo ko ilay jëm ci man. Wa qad afdaaha te mbir moom xëttale na ko. Foo basala mu yulli anha walis ko qiimatan xayma boo xam ne laa ardaaha duma ko gërëm. Mu jëfandikoo ko lu yàgg rek ba yàq ko, maanaam bën bën ba moo xëtt léegi. Lim ma fay nag nee na man nanguwuma ko. Gis nga aji kalaami jaay ni li la wax, waaye ndax qaadi bi dana xam ne ab puso dong la bëgg a wax, abboon na ma ab puso yàq na ko, ndax dana xam loolu la bëgg a wax. Fa qaala alxadasu ndaw li, alxadas ndaw li ne waaw am na cheikh ndaal mag ñi de li mu wax moom dëgg la. Fa asdaqu moo gën a dëggu min al xataa ci piccam parentaan mi nga xam ne mooy picc moom di naaw di sab xataa xataa, ñu tuddee ko sabinam wa. Wa amal isbaaw ndaal xëtt la ji mu wax fa farata jiitu naa am xata ci njuumte, loolu moom njuumte la tayuma ko te fay naa ko. Waxat raxantoo tayle naa ko an archima walit diyaay la nga xam ne aw xantoo doy dal naa ko. Arsh mooy diyeetul jox ku gaañ nit dee da nga ko war a fay. Xam nga bu fekkoon ne da ngaa gaañ nit jam ko wala nga daggab cëram ci tay dañuy fay ci yow dagg sa cër, waaye bu dee njuumte nag la nga koy fay loolu moo tudd arsh. Waaw, léegi fay naa ko mamlukan ku ñu moom lii ñeel ma ab jaam bu góor boo xam ne maa ko moomoon, mutanaasiba tarafay ni ku askanoo ñaari cat, muntasiban koo xam ne aji askanu la ilal xëyni jëm ci tëgg, jaam boo xam ne ñaari cat yi ñoo yemoo, mutanaasiba tarafay ni ñaari cat yi dañoo am tanaasub, dañoo tolloo, mi ngi askanoo ilal xëyni jëm ci tëgg.
Maanaam ab tëgg la ci askanam daal, ci askanam. Waaw, yépp rek day ihaam, waaye li muy wax mooy benn bant tusngal moom lay melal ni. Naqiyan aji set la mina darani ci tilim wa shayni ak ñaaw. Yuqaarinu dana lënkaloo maxalluhu barabam sawaadal ayni ñuulug bët. Yufshi dana siiwal al ixsaana rafetal. Wa yunshiu dana sos al istixsaana sàkkoo rafetlu. Wa yuxdi dana dundal. Wa yuxdi dana dundal al insaana insaanu ayn ndagu bët. Wa yataxaama dana teet al lisaana làmmiñ. Tusngal ci bët lañ koy def, waaye kenn du ko def su làmmiñ. In suwida buñ ko ñuulal looyee jaada mu tabe. Aw wasama wala mu màndargaal ajaada mu rafetal. Wa ida zuwida buñ ko yóbbal lu looyee, buñ sàkkoo ci moom ab yóbbal, wahaba mu maye azaada yóbbal ba. Wa matastu zida waxtu wuñ ko sàkkoo dolli zaada mu dolli. Laa yastaqiru du sax bi noxnan ci kër. Waaw, maanaam laa yastaqiru du sax bi noxnan ci benn kër, fu ne rek mën na faa dem. Waqal la maa yankaxu néewaana mu denc illa mas naa lu dul ñaar par ñaar, ñaari soxna lay denc. Lim jublu mooy ñaari bët lay tusngal, lu néew lay tusngal borom benn bët. Yasqu dana tabe bi mawjudihi ci luñ amam. Wa yasmu dana yëkkatiku inda juudihi fa ak tabam. Wa yanqaadu dana wommatu maa qarinati ànd ak soxnaam, ànd ak aji lënkaloo mooy soxnaam. Wa in lam takun doonte nekkul min tinati ci banam, doonte bokkuñu cosaan. Wa yustamtau def na bànneexu bi zinati ci taaram. Wa in lam yutma doonte xeme muñ fii liinati ci nooyam du lu nooy. Kon gis nga ni muy waxee yëpp rek, lim jublu mooy benn bant tusngal rek. Waxee ko nii mel ni koo xam ne ak nit lay melal, ab jaam bu góor. Attikat bi it di ko am fulla. Biñ paree fa qaala lahum al qaadi, qaadi bi ne leen imma benn antu bii naa ngeen biral wax leen lu leer, wa illa bu ngeen ko deful fa bii naa facc leen bin, maanaam jóg leen fi. Fabtadara njëkkalante alxulaam, ngóor sa njëkkalante njëkk wax, waqaala mu wax li. Al maqaamatu saamina, maqaama juróom-ñetteel. Al maariyatu bay ko jag maarra, maarratu Nu'maan la askane maqaama bi. Axbara xabaar na alxaaris Ibnu Hammaam qaal wax na nee na raaytu gis naa min aajibi zamaani ci kéemtaani jamono bi. Aajib mooy jam'u ujuba. An taqaddama jublu xasmaani ñaari way xulo ila qaadi maarrati Nu'maani jëm ca attekatub maarratu Nu'maan ca Iraq, dëkk bu ñuy askane Nu'maan ibnul Mundir. Waaw, nee na bokk na ci kéemtaani jamono yi ma gis. Maf'ul bihi mi mooy taqaddumu xasmayni, taqadduma xasmayni moom ngay taw ni madar ñaari way xuloo yu jublu woon attekatu maarat Nu'maan, kenn ki mag la, kenn ki ndaw la. Ahaduhuma kenn ci ñoom ñaar qad zahaba dem na minhu ci moom al atyabaani ñaar yi gën a teey. Al atyabaani buñ ko waxee kinaaya la an il akli wal jimaa. Qaala shaa'ir na waykat ne ida faata minka al atyabaani fala tubal mata jaaka al yawmu alladi kunta taxdaru. Ki dund ba al atyabaani ñaar yu teey faat nañ ko, muy lekk ak booloo sëy, bul faale ci kañ la bésub dee di ñëw. Waqiil am na ñu ne al atyabaani mooy an nawm wal jimaa. Waqiil am na ñu ne mooy achaxmu wa shabaab, mooy nekk ndaw dëgër. Waaw, kenn ki daal mag la. Wal aaxaru keneen ka ka annahu daa mel ni moom qadibul baani banqaasu garabu baan la. Fa qaala acheikhu mag maa njëkk wax mooy kalaame ne ayyada Yàlla na dëgëral allahu alqaadi attekat bi kama ayyada comme nim dëgërale bihi ci attekat bi Almutaqaadi, aji sàkku xaq, kuy fayeeku ak xaqam. Ne ko innahu nag liy mbir tey mbir daal mooy li am. Kaanat lii amoon naa mamlukatun ab jaam bu jigéen, ku ñu moom ku jigéen. Rashiqatul xaddi, koo xam ne aji jub ab taxawaay la. Qaamatuha rashiqa. Asilatul xaddi, ku ratax ab lex la, koo xam ne lex bu gudd te ratax la yor. Saburun ab muñaa kon la, ku mën a muñ. Saburun ab muñaa kon la alal kaddi ci coono. Faul bu yoree maanaam faa'il aji nangam rek, góor ak jigéen ñoo ca yem, kenn dootu ca def taawu taanis. Ni ngay waxee rajulun sabuur, imraatun sabuur ba tey. Bu ko jaawale nag du mutlaqan, maanaam faul bu yor maanaam mafuul moom bu góoree nga góoral, bu jigéenee nga jigéenal. Jaam boo xam ne te li muy wax sax te dëgg-dëgg du nit, du jaam, ab puso dong la jubloo wax ni mamlukatun, yaani ibratun mamlukatun, bu gudd bu rattax, puso du sonn, moo tax saburun alal kaddi. Taqubbu dana gaaw axyaanan ay jamono kan nax di comme fasu njool wa. Wa tarqudu dana nelaw atwaaran yeneen jamono, dana tëdd nelaw fil mahdi ca laltaay ba. Mooy mibar rek. Ibra puso dañ koy tëggal ismu ala, mibar mooy dencukaayu puso ba, ndab la ñuy def puso. Wa tajuru dana fekk fii tammuusa ci weeru tammuus, masal bardi laalu sadd. Tammuus weer wuy tàng lay doon, waaye moom xam nga ab puso jamonoy tàngaay moom yoonam nekkul ci tàngaay, xanaa mu nekk naajo, waaye bu nekkul naajo moom boo ko laalee day sedd. Baatu xaqlin, boroom ak yeew la, boroom ak rat la yeew, wa anaanin ak gopp, daa am ak wëñ guñ ci nos. Wa xaddin ak dayo, am na ab yemukaay. Wa sinaanin ak ñawka. Wa kafin ak tenq bi banaanin ci baaraam. Tenq bi baaraam yi nag moom kii ñëw téye ko, tenqob ki ko téye la jublu ak ay baaraamam. Bala qadirina ala an nusawiya banaana, banaan mooy baaraamu loxo, baaraam. Wa fa min borom gémmiñ la bila asnaanin ci lu dul ay bëñ. Gémmiñ gi mooy fi ngay dugal wëñ gi, waaye amuli bëñ. Tal daxu dana mat bi lisaanin ci làmmiñ woo xam ne nad maadin ab yëngatu waa kon la, làmmiñ wu mën a yëngu, mooy catam bi rek bu la jamee moom lay niroog mat mat. Wa tarfulu dana daagu fii zaylin ci mbicci fatfaat yu jot, wëñ gu gudd lañ koy nosal mu mel ni ko sol yéreem yu jot. Wa tuj laa def na ko feeñal fii sawaadin ci ñuul wa bayaadin ak weex. Ni muy waxee yëpp day mel ni nit lay wax, ab jaam bu jigéen di wax na muy solo, di sol lu ñuul ak lu weex, waaye liñ jubli mooy poto bi dana ñëw yére bu weex, dana ñëw yére bu ñuul. Wa tusqaa def na ko nandal, walakin waaye min gayri xayaadin ci lu dul mbalka, min gayri xayaadin ci lu dul mbalka. Waaw, te booba puso dañ ko daan tàngal ci sawara di ko gën a daaxaat muy gën a ñaw, loolu lañ jublu ci wa tusqa walakin min gayri xayaad, du ndox mu muy naan. Naasiatun aji laabir la, waaye xudaatun ab waraakon la, léeg-léeg rek mu jam la mel ne dalaa war. Xubaatun ab nëbbuwaakon la, tulaatun ab fenkaakon la, lu yomb réer la. Matbuatun lu ñu móol la alal manfaati ci njariñ, lu bëri njariñ la. Wa mitwaatun ab toppaakon la fi dayqi ci xat-xat, wa saati ak yaatu yaatu, moom du la daw benn yoon, jamono ju ne rek mi ngi lay topp. Ida qataata boo dogee wasalat mu jokk, wa mata fasalta waxtu woo ko faccalee an ko walis la in fasalat mu focc. Wa taalama qadamat ka yàgg na laa liggéeyal, fa jammalat mu rafetal liggéey ba. Wa rubbama janat waaye baraana bu tooñee alayka ci yow fa aalamat mu métital, wa mal malat mu botar ñi ko loola, teg la métit ba ngay botar ñi ko, loolu dana koy def. Tamal mul mooy aji feebar ji wala ki am lu koy métti, mënta nelaw tëdd ci kaw lal way xalangul di tourné wet gu ne. Mu ne wa inna, léegi nag puso bi wala amoon naa jaam bu jigéen bu mel nii mamlukatun. Wa inna hada al fata ngóor si Istaxdamaniha, sàkk woon na ma ab liggéeyam, maanaam abboon na ma ko ngir liggéeyloo ko, li xardin, pour xelanteef. Fa axdamtuhu, ma abal ko ab liggéey, ma nangul ko, jox ko pour mu liggéey ko, bilaa iwadin, ci lu weccee, dama ko def majjaanan, laajuma ko dara. Xalaa an yejtaniya, ci na wit, nafaha, njariñam, wala yukallifaha, te bum ko togg, illa wusaha, lu dul kem kàttanam, loolu laa ko waxoon. Waaye fa awlaja, mu dugal, fiiha, ca moom, mataahu, mu dugal ca bagaasam, mooy wëñ ga la bëgg wax rek, wëñ gëm ci nos. Wa ataala, mu yàggal, biha, ca moom, istimtaahu, ak bànneexoom. Summa aadaha, topp mu delloo ko, ilay, jëm ci man. Wa qad afdaaha, te mbir moom xëttale na ko. Boo badala, mu yulli, anha, walis ko, qiimatan, xayma boo xam ne laa ardaaha, duma ko gërëm. Mu jëfandikoo ko lu yàgg rek ba yàq ko, maanaam bën bën ba moo xëtt léegi. Lim ma fay nag, nee na man nanguwuma ko. Gis nga aji kalaami jàng ni li la wax. Waaye ndax qaadi bi dana xam ne ab puso dong la bëgg a wax? Abboon na ma ab puso, yàq na ko, ndax dana xam loolu la bëgg a wax? Fa qaala alxadasu, ndaw li, alxadas, ndaw li ne: waaw, amma cheikhu, ndaal mag ñi day li mu wax moom dëgg la. Fa asdaqu, moo gën a dëggu, min al xata, ci piccam printemps mi nga xam ne mooy picc moom di naaw di sab xata xata, ñu tuddee ko sabinam wa. Wa amal ifdaaw, ndaal xëtt la gi mu wax, fa farata, jiit na, an xata, ci njuumte, loolu moom njuumte la rek, tayuma ko te fay naa ko. Waqad raxamtoo, tayle naa ko, an arshima, walis diyaay la nga xam ne aw xantoo, doy dal naa ko. Arsh mooy diyeetul jox ku gaañ nit, diye da nga ko war a fay. Xam nga bu fekkoon ne da ngaa gaañ nit, jam ko, wala nga dagg ab cëram ci kay, dañuy fay ci yow dagg sa cër. Waaye bu dee njuumte nag la nga koy fay, loolu moo tudd arsh. Waaw, léegi fay naa ko mamluukan, ku ñu moom, lii ñeel ma, ab jaam bu góor boo xam ne maa ko moomoon. Mutanaasiba tarafayni, ku askanoo ñaari cat. Muntasiban, koo xam ne aji askanu la, ilal qayni, jëm ci tëgg. Jaam boo xam ne ñaari cat yi ñoo yemoo, mutanaasiba tarafayni, ñaari cat yi dañoo am tanaasub, dañoo tolloo. Nii askanoo ilal qayni, jëm ci tëgg, maanaam ab tëgg la ci askanam daal, ci askanam. Waaw, yëpp rek day ihaam, waaye li muy wax mooy benn bant tusngal moom lay melal ni. Naqiyan, aji set la, mina darani, ci tilim, wa shayni, ak ñaaw. Yuqaarinu, dana lënkaloo, maxalluhu, barabam, sawaadal ayni, ñuulug bët. Yufshi, dana siiwal, al ixsaana, rafetal. Wa yunshiu, dana sos, al istixsaana, sàkkoo rafetlu. Wa yuxdi, dana dundal. Wa yuxdi, dana dundal, al insaana, insaanu ayni, ndagu bët. Wa yataxaama, dana peet, al lisaana, làmmiñ. Tusngal ci bët lañ koy def, waaye kenn du ko def ci làmmiñ. In suwida, buñ ko ñuulal looyee, jaada, mu tabe. Aw wasama, wala mu màndargaal, ajaada, mu rafetal. Wa ida zuwida, buñ ko yóbbal lu looyee, buñ sàkkoo ci moom ab yóbbal, wahaba, mu maye, azaada, yóbbal ba. Wa matastu zida, waxtu wuñ ko sàkkoo dolli, zaada, mu dolli. Laa yastaqiru, du sax, bi mo'nan, ci kër. Waaw, maanaam laa yastaqiru, du sax, bi mo'nan, ci benn kër, fu ne rek mën na faa dem. Wa qallama yankaxu, néewaana mu denc, illa masna, lu dul ñaar par ñaar, ñaari soxna lay denc. Lim jublu mooy ñaari bët lay tusngal, lu néew lay tusngal borom benn bët. Yasqu, dana tabe, bi mawjudihi, ci luñ amam. Wa yasmu, dana yëkkatiku, inda juudihi, fa ak tabam. Wa yanqaadu, dana wommatu, maa qarinatihi, ànd ak soxnaam, ànd ak aji lënkaloo mooy soxnaam. Wa in lam takun, doonte nekkul, min tiinatihi, ci banam, doonte bokkuñu cosaan. Wa yastamtaxu, def na bànneexu, bi zinatihi, ci taaram. Wa in lam yutma, doonte xeme muñ, fii liinatihi, ci nooyam, du lu nooy. Kon gis nga ni muy waxee yëpp rek, lim jublu mooy benn bant tusngal rek. Waxee ko nii mel ni koo xam ne ak nit lay melal, ab jaam bu góor. Attikat bi it Di ko am fulla. Biñ paree, fa qaala lahum al qaadi, qaadi bi ne leen: imma benn antu bii naa ngeen biral wax leen lu leer, wa illa bu ngeen ko deful fa bii naa facc leen bin, maanaam jóg leen fi. Fabtadara njëkkalante alxulaam, ngóor sa njëkkalante njëkk wax, waqaala mu wax li. Ngóor si ne: aarani abal na ma ibratan ab puso li arfuwa ngir naa daax, naa daax ab maaran ay sagar xafaaha yoo xam ne ràppal na leen albila ràpp gi, maanaam dañoo yàgg ba ràpp, wa sawadaha ñuulal na leen. Fan xaramat puso ba xëpp fi yadi ci sama loxo ala xatain ci njuumte min nii lamma jazabtu ba ma ñodde meq wadaha jàppukaayam ba. Waaw, maanaam ba ma xëccee wëñ ga rek la far xëtt mu dal di yàqu. Falam yara gisul acheikhu mag mi an yusaamixani ci mu tabanteeg man, mag mi nanguwut maa baal bi arshaa ci fay gi ma ko fay, idraa ba mu gisee taawudaha ak dëngam. Bal qaala nee na ma haati indil ibratan beneen puso tumaasiluha boo xam ne dana yemoo moom, aw xiimatan wala nga indi xayma li mu war a jar baada an tujawwidaha, baada an gannaaw boo xamee ne tujawwidaha da nga ko baaxal, da nga ko defar, da nga ko delluwaat ba mel na meloon. Waxtaaxa mu gàllankoor mii lii sama bantab tusngal rëx nan muy tayle la day fa moom, mu jël sama bantab tusngal def ko tayle ne du ma ko delloo lu dul rek dama ko fay pusom bi. Wannaahi ka doy na la bihaa ci jëfam jooju subbatan gàcc, mag mu toll ni moom di jël sama bantab tusngal naan da koy taylewu ci pusam bu ma yàq, nee na loolu doy na la gàcc goo xam ne tasawadaha yóbbuloo na ko. Boobu ba léegi man maa ngi soxlawoo tusngal samay bët, fal aynu bët bi marha aji mar tusngal la li rax nii ngir taylam nga. Waya di te sama loxo taxsur dana gàtt an tafukka wëlis muy xob bi mir wadaha banta tusngalam ba. Atikat bi fas bur loobal nattul ba xam bi hada shar'i ci sara bi masra xawra maskanati xóotub sama miskin. Lii ma wax xamee ci ne man ab miskin laa, soxla naa sama banta tusngal ba mënumaa dem fay puso ba pour jël ko. War si yërëmal, yërëmal li ma ñeel koo xam ne lam yakun nekkul woon taawadaha di ko tàmm, koo xam ne tàmmul di yàq yëfi jàmbur. Fa aqbala al qaadi ala cheikh, qaadi ba jublu ci mag ma waxaal mu ne ko waaw kii wax na lu leer, yow nag ii dollil, ii dollil. Waaw kay, bi xëyri tamwih ci lu dul ak lëntal, waxal lu leer nag, bul def comme na nga njëkkoon def di wax lu kenn xamul. Bi xëyri tamwih baatu ii saraana ci lu bëree bëri noonu, waaye mooy ii dollil rek. Fa qaal mag ma ne aqsamtu maa ngi gëñ bil mashharil xaraam waman ak la nga xam ne damma tàppe na ko xayfu mina, xayfu mina minan naasikiina ca way jaamu ya. Waaw, mi ngi gëñ nag bil mashharil xaraam, te gëñ ci Yàlla lañ koy def en tant que jullit. Xanaa ñu taawilal ko ne daa xasaf mudaaf. Waaw, te mudaaf moom saa buñ ko xamee rek xasaf ko dagan na. Kon aqsamtu bi rabbil mashharil xaraam, maa ngi gën ci Yàlla borom mashharul xaraam. Waman ak ña nga xam ne damma tàppe na leen xayfu mina minan naasikiina ci way jaamu ya. Maa ngi gëñ ne law saafat nii bu dëppoo woon ak man al ayaamu fan yi. Waaw, bu fekkoon ne am naa li ma bëgg, fan yi dëppoo ak man, lam yarani du ma gis mukk murtahinan may aji taylaw miilahu bantab tusngalam alladi ba nga xam ne rëhana tayla na ko, rëhana tayla na ko. Wala tasaddaytu duma gaar ab tax yi di sàkku badalan wecci min ibratin ci poso boo xam ne xaalaha yongu na ko, wala samanan du caa gën a njëg. Bu sama dund baaxoon daal duma ko sàkku ci moom mu may fay poso ba mu yàq, duma ko laaj njëg. Lakin na xawsal xutuubi waaye xalaat mbambu yi tarsuquni ñoo may jam bi musniyaatin ci way boom, musiba yuy boome min haahuna wa huna, min haahuna fii wa huna fii. Wa qubru xaal yi biir sama mbir ka qubri xaalati yi daa mel ni biir mbiram rek, Ñoo bokk duran ci lor, wa bu'san ak ci wañtu, wa xurbatan ak doxandéem ak tumranke, wa dana ak sooŋoo. Qad adala yemale na addahru baynana, jamono yemale na sama digg ak moom. Loolu majaaz la. Fa ana man nadiroo maay ndendam fi shaqaa'i ci texeeri, wa huwa moom it ana mooy man. Laa huwa déet moom yastiixu muy am kattan, déet moom muy man fakka mirwadihi xob bi bant tusgalab bi. Lamma xadaa ba mu xëyee murtahanan di lu ñu tayle fii yadayya ci sama ñaari loxo. Wala majaali du caagine sama wëndeeluwaay fii nekk na ci ittisaaxun ak yaatu lil afi ngir jéggal, mënu ma ko baal de xiina janaa bam tooñee. Lu tax? Li diiqi daati yadi ngir xatuk sama wërsëg. Fa haadihi lii qissati mooy sama njàngat, wa qissatuhu te mooy njàngatam. Fandur xoolal yow attekat bi ilayna jëm ci ñun, wa xoolal baynana suñ diggante, wa xoolal lanaa ñeel ñu. Falamma waa ba wattoo alqaadi xasasahuma seen njàngat ñoom ñaar, wa tabayyana mu birlu xasasatahuma seenug ñàkk, seenug ñàkk ñoom ñaar. Wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa, xasaasa mooy ak ñàkk. Abraza la génnee lahuma dinaaram, mu génnee ab dinaar min taxti musallaahu ca ron julleekaayam ba. Wa taqassusahuma ak seenug jago, waaw kay. Wa tabayyana mu birlu xasaasatahuma seenug ñàkk ñoom ñaar, wa taqassusahuma ak seenug jago, ngëneel liñ jago, maanaam ni leen way yombee. Abraza la génnee lahuma dinaaram min taxti musallah. Wa qaala lahuma muy leen iqtaa dog leen bihi ci dinaar bi alqisaama xuloo bi, wafsilaahu faccal leen xuloo bi. Dinaar bi daal jël leen ko te wax ji yem fi. Fa talaqafahu kapte ko acheikh mag mi kapte dinaar bi duna xadas walis ndaw la bëgg koo jël moom kenn. Wastaxlasahu mu sàkk koo jago, iituuni bihi astaxlishu li nafsi, mu jagoo ko moom jël dinaar bi moom kenn moom mag mi. Ala wajhil jiddi ci anamuk dëgg lal abasi du fo. Wa qaala mu ne lil xadis ñeel ndaw la, mu ne ndaw la dinaar bi comme ñun lañ ko boole man ak yow, bul fàtt ne da ngaa yàq sama puso ba, kon dañ koy séddoo ci digg bi, ma moom genn wàll gi nga moom genn wàll, sa genn wàll bi nag dama koy jël ngir sama puso ba, kon man kenn maa ko moom. Moo tax mu ne ko nisfu genn wàll gi lii ñeel na ma bi sahmi madarrati ci cërub sama njekk, njekk gi ñu xaadi bi defal ni, wa sahmu ga sëb cër yow lii ñeel na ma an arshi ibrati ci fayub sama puso ba. Ne ko nag caaxaanuma wala su deen man amilu may jeng anil xaq walis dëgg. Faqum jugal waxus te nga jël al mii la banta tusngal bi, jugal gaaw jël sa banta tusngal te dem. Ah, ndaw li it faara gaar alxadasa ndaw la lu ko gaar iktiaabun njàqare lima ngir la nga xam ne xadasa xew na. Wa fa xarra rënkaloo saxaabu niir ala sama yi ci asamaana, maanaam xar kanamam, xar kanamam bi man lu rënkaloo. Wajama wedam na alqaadi attekat bi lahu, waxayeeje jeq na asafa wa njàqareem ala dinaari ci dinaar almaadi bay ji paase. Attekat bi daal di jeqeku, joxe woon ab dinaar te war naa joxe waat dara ndax xulo bi jeexagul ba léegi. Illa annahu lu dul naka moom, moom attekat bi jabara jang na baalal fata xolu ngóor sa wa bal baaluhu ak jax-jax yi dënnam bi duray ximaatin, mu jox ko ay dërëm yu néew, radaxa mosal na bihaa ca dërëm ya lahu ñeel ko. Ne leen nag yéen ñaar ñii ni ma leen gisee bu leen seqati dara, bu leen jëflanteeti. Wa qaala lahuma mu ne leen ijtaniba teet leen yéen ñaar almuamalaat jëflante, wadra a jañ leen almuqaasamaati xuloo ya, wala taxduraani bu leen ma teewalati mukk nag fil muxaasamaati ci tribunal yi ci attewukaay yi. Fama indi nekkul fi man kiisul xaraamaati koppar fooru fay bor yi, nekk ma fi ngir joxe alal, bu leen xulooti di ñëw ci man. Fa nahada ñu buur ñu jóg dem min indihi tukkee ba moom fari xay ni di ñaari way bég bi rif bihi ci mayam, mufsi xay ni di ñaari way biral bi xamdihi ci cantam.
Wal qaadi, attekat ba, maa yaxbu du giim dajaruhu ak yokkatam musbadda diirub seet na xajaruhu dojam. Wala yanfadu du rocceeku, du dañ kamaduhu njàqareem mus rashaxa diirub seet na jalmaduhu dojam wu dëgër wa. Musbadda xajaruhu mooy mus rashaxa jalmaduhu, ñaari maanaay benn la. Maanaam bi mu joxee dinaar ak ay dërëm ba léegi rek mi ngi xalaat am lu ko naqari, ñii jël nañ xaalisam rek, jël nañ alalam, mi ngi am lu ko métti. Xataa ida afaaqa ba ximmali ko na min xashiyatihi ci xamam ga, aqbala la jublu ala xashiyatihi ca surgaam ya, wa qaal mu ne leen man daal ñu yaakaar naa ne waxoon dëgg, dañuy tappale. Xat ushriba jaxaseef na xissi sama yëg, wa nabba ani xabaar na ma xadd si sama njortu, annahuma naka ñaar ñii saaxiba daha ñaari boroomu jommale lañ, waaye laa xasma bi'a déet ñuy xuloog woote, maanaam jotewuñ dara. Léegi fa kayfa sabil, naka la yoon ila sabrihima jëm ci loob leen, ni ñuy def ba xam leen dëgg-dëgg, wastimbaati sirrihima ak sàkko balalu seen secret ba xam dëgg-dëgg li ñuy nëbb lan la. Fa kayfa sabilu, naka la yoon wa ila sabrihima jëm ci loob leen ñoom ñaar, gëstu leen ba xam, wastimbaati sirrihima ak sàkkoo ballalu seen secret ñoom ñaar, loolu la laaj. Fa qaala lahu, mu wax ko nexriiru zumratihi, aji ñaw ca mbooloo ma, ka gën a xelu ca mbooloo ma, wa sharaaratu jamratihi, kay ferñeentu xalam, ka dëppoog moom xalaat bu xaari bi doon aw xalu safara moom aw ferñeent la ca. Kooka ko tontu ne ko innahu naka luy mbir tey mbir lan yatimma du mat istixraaju xabihima sàkkoo génnee seenu denc, ñaar ñii li ñuy nëbbu duñ ko mën a génnee mu feeñ illa bihima lu dul teewal leen ñoom ñaar. Fa xafaahuma mu xeeñtuloo leen aw nan benn asan ña koy jàppale ña koy dimbale awaanam ya, mu yebal ci kenn ne ko demal nga xeeñtu seeni jeexit ba jàpp leen indi. Yurji'uhuma kook dana leen delloo ñoom ñaar ilay. Falamma masala biñ sampoo biñ taxawee temm bayna yadayhi biñ ñëwee ba taxaw ci kanamam, qaala lahuma mu wax leen benn léeb bu siiw, usduqaani dëggal leen ma yéen ñaar, sinna bakrikuma ati seen gëlëm gi. Loolu masal la boo xam ne arab da koy wax jublu ci rek wax leen ma dëgg dëgg li am. Dañuy wax ne benn waay moo waxaale woon ak gëlëm, daal di koy bëgg a jënd, te booba guddi na xamul gëlëm gi mel dëgg-dëgg. Mu ne jaaykat ba axbirni an sinni, léegi xabaar ma gëlëm gi ñaata at la am. Jaaykat daal di koy wax, waa ji jënd gëlëm gi. Ba mu xëyee ca suba ga mu xool gëlëm gi xam ne la ko waa ji waxoon dëgg la. Mu ne saddaqani sinna bakri yi, moom day wax na ma dëgg ci ati gëlëmam gi, saddaqani sinna bakri yi. Waaw, loolu nag bu doon sharia moom du dagan, maanaam lislaam nanguwul ci guddi gu lëndëm ngay jënd mbir moo xam ne mosoo koo gis, amoo làmp bu la leeral ba nga xam ne mel, di ko jënd ci lëndëmu guddi gi, loolu daganul. Falamma masala bayna yadayhi qaala lahum asduqaani sinna bakrikuma wala kuma te mbir moom ñeel na leen al amaanu kóolute min tabiati makrikuma ci topp ak seen pexe yéen ñaar, wax leen dëgg rek du ma leen def dara, am ngeen amaan. Fa axjama deltu gannaaw alxadisu ndaw la, wastaqaala mu sax koo xàcc, wa aqdama songu acheikhu mag ma waqaal mu wax ni mu ne ana man assarujiyu, maay Abu Zeydin Saruji, maay ko jóg Saruj ku siiw ko ñëpp xam. Wa hada ngóor si it wala bi sama doom la. Wa shiblu te xalaw fil maxbari ci biir mislul asadi kem gaynde, doomi gaynde gaynde la. Fil maxbar, xabar mooy ci lu xeeñ, maxbar mooy lu nëbbu. Wa shiblu fil maxbari mislul asadi, shiblu mooy doomu gaynde.
Wa ma taaddat jalgatiwut yaduhu ab loxoom, wala yadi du caagine sama loxo, fii ibratin ci puso yowman bés, wala fii mirwadi du caagine banta pusngal, mosuñoo jotee dara. Wa innama daxru naka jamono almusi bay aji ñaawal, al mu'tadi bay aji jalgati, maala moo jeng binaa ak ñun. Jamono moo jeng teg ñuy coono, xatta xadaw naa bañ xëy naj tadi di yalwaan di sàkku di ñaan nit ñi. Ñu ngi ñaan kulla nabi raaxati, képp kuy aji tooyab tenq, mooy ku tabe. Asbil mawridi kay ab neex, kay aji neex ab rootukaay. Wa kulla jaadil kaffi, ak képp koo xam ne ku wow ay ab tenq la. Maxluulil yadi, kuñ gax ab loxoom, borom tenq bu wow bi, maxluulil yadi, kiñ jël loxo yeew ci doxam, kooku mooy ku nay, kinaaya anil baqil. Wala tajal yadaka maxlulatan ila unuqik, Alquran wax na ko kinaayatan, mooy bul nay rek. Waaw, ñun nag dañuy sàkku ku tabe ak ku nay bi kulli fannin, ci bépp fànn, wa bi kulli maqsidi, bépp jubluwaay, bil jiddi, ci dëgg, in aj daan dem dëgg jariñ na, wa illa bu dëgg amul njëriñ bi dadi ci mbóorante, ci kaf la ñu jaaree ba suñu xaajo faju. Li naj li ba ngir nañ bijji ar rasha seet ndox muy seet di toq, moom lañ bëgg, dañoo bëgg lu ñu am. Ilal xafd jëm ci cër bi, asabi ba aji marmaru xondañ, jëm ci suñu ndab li nga xam ne daa mar, maanaam suñu ñàkk lañ bëgg a woomalal. Wa nun fida ñuy jeexal al umra dund ba bi ayshin ci dund. Wa nun fida ñu jeexal al umra dund ba bi ayshin ci dund. An kadi bay aji gaaf, dund bu ñàkk aw yiw, mooy ayshun ankat, dund bu métti bi ñuy dund lañ bëgg mu jeex. Te xam nañ ne dee ngi ci suñ kanam, faw danañ dee. Wal mawtu dee min baadu gannaaw ga bil marsadi mi ngi ci fugluwaay lana. In lam yu faaji bu bettewut al yawma tey faajaa mu bette fii xadi. Fa qaala lahu al qaadi, atika bi nag waaw, lillahi kéemtaan ñeel na Yàlla, darru ko sa goox ak yaa yéeme. Fama adaba amul lu gën a neex, fama mbir mu màgg adaba neexal na nafasaati fii tafliti sa gémmiñ, mooy sa wax. Te ci taajub bu la neexee maa gi nga jàppee ko mubtada mu yor maanaam shay'un azimun. Adaba fi'lu maad nabbu huwa muy faa'ilam, nafasaati maf'ul bihi mansubun bil kasra li annahu jam'u muannas salim, jumla ji fi mahalli rafi mooy xabaru maa. Bu la neexee nga def ko maaw dàq, maa adaba amul lu gën a neex nafasaati fii. Ba waaxan maa ngi yéemu ak yéemu lakk ñel la, lawlaa xidaaun bu duutoon ak war fii yow daal boo làmbootoon ay war ak tappale, maa ngi yéemu ci yow. Waaye wa inni naka man la minal mundirin, maa ngi bokk ci ñuy xupp lakk tey nag maa ngi lay waar. Wa minal xadirin, maa ngi bokk ci ñuy wat ndikuloo alayka. Fala tumaakir bul fexeelati baadaha gannaaw gi alxaakimina attikat yi. Waaw, booy fexe di naxaati it wattul attikat yi. Wattaqi wattaqi ragalal satwatal mutaxakkimiina songo koy atte yi. Satwa mooy ak songo. Fama kullu musaytirin, fama kullu musaytirin de bépp aju not yuqiilu dana xàccal, dana xàccal min aqaala yuqiilu. Wala kullu awaan du caagi ne bépp jamono yusmau def na dégg alxiilu wax. Sa làmmiñ yu rëy na trop, waaye du caagi ne jamono yooyu lañ lay déglu ngay wax. Du ku la jekku baal la comme ni ma la defee tey nii. Fa aahadahu kóllëranteeg moom acheikh ala itibaa'i mashuratihi ci topp ak diisoom, wal irtidaa ak jajju an talbiisi suuratihi wala silantal aw melokaanam. Mag mi kóllëranteeg moom ne ko li nga ma digal danaa ko def, danaa bàyyi naxaate. Wa fasala mu tàqali ko an jihatihi tukkee ci wàllam, wal qatru waaye warga te mbir moom war yàlla maa ma ngay melxati min jabi min jabhati ci jëxam. Boo xoolee jëba rek xam ne kii li mu wax gëmu ca dara, ab warkat la, dana continuer di war. Qaala Alxaaris ibnu Hammaam nee na falam ara gisuma ajaba lu gën a yéeme minha ci ujuba bi fi tasaarifil asfaari ci soppax ndi koy tukki yi. Wala xaratu mosuma jàng mislaa lu yéemee nii fii tasaanifil asfaari ci taalifi téere yi. Lii daal mosuma gis lu mel.